Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala sayidina maulana Muhammadin xaatimi nabiin wa imaamil mursalin. Xasbunallah wa ni'mal wakil. Innamal ahmalu binniyaati wa innama likulli imrin ma nawa. Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokk yi ñu topp ci Makat TV Asraaru Quraanu Karim. Ñoo ngi leen di nuyu, di leen siyaare, di leen jox seen wàccuwaay, waaye di kontaan baax di bég ci topp yi ak bàyyi xel gi. Comme ni ñu koy baaxoo rek, waxtu wu nekk wala bis bu nekk ñu ñëw di leen jox ay sirru, ay sekkar yu am solo yu wér lool ci alxuraanu karim. Tey nag mu fas yéene jox la benn sirru mbokk mi nga xam ni dafa amul benn mansila ci nit ñi, maanaam amul benn wàccuwaay. Xam nga des fois lu mel noonu day faral di am ci nit ñi, koo xam ni kenn maanaam yëgu ko, kenn joxu ko cëram, maanaam daal nit ñi amuñu ci moom cofeel, mën nañ ko waxee noonu. Des fois nga gis ku wax lu mel noonu ni moom nit ñi amul ci moom cofeel, maanaam kenn yëgu ko daal, kenn du ko bàyyi xel ci lu baree baree bari. Ku bëgg lool nag deñ ko, am lu mel noonu bëgg mu deñ, nga bëgg nit ñi yëg la, am ci yow cofeel, weg la, warmaal la bu baax a baax a baax. Maa la ciy jox sirru bu am solo bu am doole lool, incha allah rabbi. Am boo ko jëfandikoo rek incha allah, ni ma la ko waxee di nga gis résultat bi bu baax a baax a baax. Comme bu fekkee yi ma wax nii dafa am ci mbokk mi, tur yi ma lay wax moom ngay, kon bu ko defee tur yi ngay bind, bis boo ko bind baax na nag, waaw, bis boo ko def baax na, waaye ginnaaw jullik fajar nga koy bind. Boo jullee jullik fajar moom nga koy bind. Tur yi nag moo nekk noonu, muy yaa ilaahi, ilaa lahatu, rafiu, jalaalu, yaa ilaahi. Tur yooyu ngay bind. Su ko defee yaa ngi koy bind limu 27 fois, maanaam 27 yoon nga koy bind. Big bu ñuul nga koy bindee wala big feutre ci kayit bu weex. Soo ko bindee pare nga teg ci ñaan gi ci suuf, muy allahumma ya ilahi as'aluka an taj'alni wajihan wa mahbuban wa mahyuban bayna annaasi wala yansuru ila ahad ila ahabati wa habati wa xadda xaajati ya ilahi. Loolu mooy tawakkil bi, moom ngay bind après ginnaaw bi nga bindee turi 27 fois. Topp nag nga jël juróom-ñaari karaw dagg ko dagg ci sa bopp juróom-ñaari karaw. Karaw yooyu nga dugal ko ci biir kayit bi nga xam ci nga bind tur yi, nga lem ko bam jekk, soo ko mënee aw nga aw ko, takk ko ci yaram. Di def nag bis bu ne nga weddu tur yi 27 fois. Ginnaaw jullit fajar gi nga ko bindoon moom nga koy weddu bis bu nekk 27 fois ba mat 20 fan, 41 fan, 41 yawm. Bis bu ne dangay weddu tur yi 27 fois ginnaaw jullit fajar ci diirub 41. Ko loolu mooy liggéey bi. Bu ko defee incha allah rabbi nit ñi daan la sopp, daan la fonk, daan la wekk, daan la faj bépp yitte boo xam ne am nga ko ci ñoom incha allah. Mu nekk loo xam ne lu am solo la, lu wér, waaye lu doy waar. Ñu joxal leen ko di wax rek ngeen gën di way di abonné wu, partage vidéo yi mbokk yi ngir ñëpp mën di si jot ci jariñ incha allah. Di wax ne am na fi téere lasraar, jaaro bayre wërsëg ubbeeku, am na fi vidéo ba xam ni ñaari sirru lañ fay jàngale, mooy benn bi di Ñaar yëpp mu ngi jox ci wërsëg, ubbeeku ci wërsëg bu gaaw a gaaw. Vidéo bi nag dañ koy weccee, ku koytoo boo wooyee rek ci numéro boobu daa nga ci mën a am incha Allah rabbi. Am nañ fi téere lasraar, téere it am na PDF, ku koy too rek da nga daal di woote ci numéro boobu, bu ko defee incha Allah daa nga ci mën a jot. Kon ñu ngi leen di gërëm, di leen sant ci topp gi, di wax rek ngeen abonné wu, di partager vidéo yi mbokk yi, ngir ñëpp man di ci jot, di ci jariñu. Jërë ngeen jëf, waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.